يا من يرى ما في الضمير ويسمع.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen balax bu baax. Ñu ñëw tey ci yéen ak firi gént ci ab laaj boo xam ne dafa am ay nit ñu ko laaj, ñu defar ko benn vidéo. Mooy da nga faral di nga gént bokk ki nga xam ne yaa ngi bëgganteeg moom, bëgg say dox seen diggante, nga gént séparation am seen diggante. Maanaam da nga gént mu bàyyi la, moo xam ko jigéen la, ku góor lay bëgganteel, mu gént kooko bàyyi ko, moo xam ku góor la muy bëgganteeg jigéen te gént kooko bàyyi ko. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé. Ko am laaj mën nga ko envoyé ci, mën nga ko njëkk a seet sax ci page bi, soo ko gisul nga envoyé message vocal ci numéro WhatsApp bi incha allah. Gént googu bu njëkk bi, bu fekkee da nga gént ki nga xam ne mu ngay bëgganteel, da nga gént gis ko mu mer, mu mer lool. Su fekkee jamono bi ngay gént gis gént gi dafa fekk ngeen am ay jafe-jafe ba tàqalikoo am seen diggante, ba déggante doo leen, jàppal ne gént gu baax la te xibaar bu neex la, mooy déggoo ak juboo dina am seen diggante. Foo ko géntee ci ngay bëgganteel, nga gént ngeen nekk ci jafe-jafe, nga gént mu mer, xamal ni li muy tegtale balaa yàgg déggoo ak juboo dana am incha allah. Baax na. Bu fekkee xale bu góor la, mu gént ki nga xam ne moom la bëgg mu nekk jigéen, bu njëkk bi bale mu njëkkee nag jigéen moo ko moom, bii nag ku góor la, mu gént ko ki nga xam ne moom lay bëgganteel, mu gént tàqali ko am seen diggante. Dafa gént ñoom ñaar daal nekkoon nañ jékki-jékki am ay jafe-jafe. Bu fekkoon ñi nekk ci réeroo moom itam kazalika, na xam ne juboo dana am seen diggante balaa yàgg incha allah. Bu fekkee nag problème amul woon, mu gént mu bàyyi ko, yéen ñaar ñëpp ko bokk, xamal ne da nga am lu neex wala lu baax loo xam ne ki nga nekkal dana ko jëf pour yow. Maanaam balaa yàgg da nga jot xibaar bu neex wala jëf ju rafet wala acte bu rafet boo xam ne defal na la ko, moo xam cadeau la may la wala teraanga mu la defal. Yéen ñaar ñëpp ko ci gént su fekkee amu leen benn problème. Bii nag da ngeen ci teey, dana am feneen fu muy ñëwaatee, dana xaw wuute ak bii, dégg. Bu fekkee nag da ngaa gént ki nga nekkal daal, li ngay jàpp mooy amoo leen benn problème, nga gént taqalikoo am seen diggante, maanaam ngeen bàyyante, li ngay jàpp mooy alaaqa seen diggante daal dana nekk relation bu gën a dëgër incha allah jamono ya nga koy gént. Léeg-léeg nag dana ñëw nekk xibaar bu neex boo xam ne dana jógee ci moom, maanaam xibaar bu neex boo xam ne dana jógee ci ka ngay bëgganteel. Léeg-léeg dana ñëw nekk lu baax, maanaam gént ngeen taqali ko, ngeen bàyyante ki ngay bëgganteel. Kañ mooy nga yëg ni amoo leen benn problème, nga gént ngeen taqali ko, ki nga nekk nga gis ngay muy jooy jooy yu métti, wala nga gént ñu sàcc alalam wala ñu jiiñ ko sàcc, wala nga gént daal gis kanamam doy waar ñëgg lool, baaxul. Li muy firi mooy xuloo dana am seen diggante, réeroo dina am seen diggante, tàqalikoo xaj na ci. Maanaam kii amoo moom benn problème, yéen ñaar yéen a ngi nekk ci jàmm ak salaam, nga gént gis ngeen tàqalikoo, ngeen bàyyante. Waaye bi nga ko géntee, moo xam ku góor la, moo xam dafa nekk di jooy jooy yu métti, wala nga gént mu nekk ci jafe-jafe, wala nga gént ñu sàcc alalam mbaa ñu jiiñ ko sàcc, wala yu mel noonu, nga gént ko, li muy firi mooy xuloo rëy dana am seen diggante te tàqalikoo xaj na ci. Kon léeg-léeg da ngay jàpp ne dana ñëw baax, léeg-léeg dina ñëw bon. Bu fekkee nag da ngeen a tàqalikoo amoon jafe-jafe, nga gént ko ngeen tàqalikoo waat, réalité bi mooy da ngeen am problème, nga géntuwaat ngeen amaan problème ci biir gént gi, nga gis mu mer, su boobaa baax na, mooy balaa yàgg juboo dana am. Bu dee tàqalikoo leen amu leen benn problème, nga gént ngeen tàqalikoo, nga gis mu mer, baaxul, moom itam xuloo lay firi seen diggante. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, ku ci am lu bëgg lu gën a am lu leer mën nga jokkoo ak ñun ci numéro WhatsApp bi. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا من يرى.